Nekk benn ba yàgg ñu leerale ko noonu, dañuy benn ba noppi, waaye taal bee yaatu te daa mel ni liggéey la yoo xamante ne dafa da moom ubbaat ay taal ci biir taal yi, ndax sëñ Dame Seye mii moo jiite daayira Mawahibou Nafi. Li tax ñu taamu ci itam diplôme bii tey mu joxaat la ko mooy bis bii de dañoo gis, man wax naa ko fii, nee naa man de soxna maa Isa njort naa ne lu mat 5 at a ngi nii yoo xam ne ñu koy ndogoo sil fii, waaye mosuñu koo soññ. Da daan wax rek bu ko ñëwee ndogu ñu wax ko ni den ñëw ba kër mu ni gis, waaye tey jii nii mun ko soññee ñetti yoon mu koy soññee ndogu li, kon bis bii bis la ci bis bi. Te bi muy waajal ni sëñ Babacar mi xamul woon ni itam bis bi itam noonu la demee. Kon bi ma ko waxee dama ko ni bis de bu doo doga doon dàkk tey na nga xam ne sa bis bii moom bis la ci bis yi, ndax bis bii de wér na ma ni ñor na soxna si, xaw ma lu ko ci sëriñ bi junj nag, ndax ñoom Ahmadou ngi wax ak ñoom, waaye bis bi moom am na xam naa lu mu ko ci junj, kon bis la ci bis bi nii laa ko wax. Looloo tax nag ñu tànn sëñ Dame Seye mi itam mu jox la ko ngir lu ko waral mooy dañ koy barkeeloo ca nam ko yëkkatee woon joxoon ko sëñ Muntaxa, ndax sëñ Muntaxa moo toogal boppam daal ne ana sëñ Dame Seye Pëstéef mi ngeen di wax dama ko bëgg a gis. Ñu woo ko ba mu ñëw ba toog ci kanam mu ne kii mooy sëñ Dame Seye Pëstéef, waaw, mu jël diplôme bi jox ko. Barke boobee nag lan jël Mbàkke di ko barkeeloo waat ci yow, ndax wér na ma ni yow ngërëma sëñ Muntaxa képp ngay wër ci àdduna, ndax wér na ma boo amee ngërëma sëñ Muntaxa am nga ngërëma sëñ Tuubaa, te wér na ma ni fii nga toog nii bu fi sëñ Muntaxa toogoon doon defal boppam lii nga def moo koy defal boppam. Fii itam nag waxuma sax kër gii nga xam ni dañ koy tudd sëñ Tuubaa, muy alali sëñ Tuubaa, nga xam ne buñ ne ana kër sëñ Tuubaa moom fii lañ lay indi, donte moomum dëkk bi, waaye su ne ana kër sëñ Tuubaa fii lañ lay indi. Kon nga am ci cër boo xam ni ku xam sëñ Tuubaa ak ni mu mën na sonne ci doomu aadama, buñ tegee baatin bi ci saayir rek, yow nga xool kër gii ca ba dara doonagul dara, foofa laay tàmbalee, sëñ bi dina ko leeral, sëñ Ablaye, ba dara doonagul dara nga xool ko xam lu fi yayoo, nga xam ni kër gii de saa bu ndogo jotee warees na fee teg loo xam ne lu jóge ci sëñ Tuubaa la jëm ci dongo yi fi nekk, nga tànnal ko sa bopp di ci dox ban gis ko ba tey jii mu toll nii mu toll. Ndax loolu daa mat di wax nag, ndax bari nañu fiy ñëw di xat-xatloo te xamuñu lu waral lii. Te Mbàkke yaa fi samp fii ndogu, booba jumaa ji amut ndogu, kër sëñ Tuubaa gi amut ndogu, nga fi tàngal say café di leen ko jox ba tey. Foo dem ci ba waxuma nag far ba la sëñ Abdoulaye waxaat ni fu murit nekk nag léegi kon Tuubaa la, léegi fu jumaay nekk rek lañu fay defal ndogu. Kon sa café googu Mbàkke kon barke la, kon ku nga xam ne sëñ Tuubaa nangu na sa liggéey. Kon ñun am nañ mbégte ñun waa ahlu xasida ànd gii ñu ànd ak yow ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Te it bu la neexoon kan Mbàkke nga nekk foo xam niveau boo xam duñ la jot bay ñëw di ànd ak yow, waaye nag da nga koo royee ci sa mag ju baax ji nga xamante ni moo jiite daayira bi muy sëñ Mourtala moom Cheikh Mamadou Fadal. Ñu ñaan suñu borom gën a guddalu fanam, ndax moom kat moo ñu xëccal boppam, téyel nu boppam, téyel nu boppam, tette nu ba wan nu yoon wi Mbàkke ba nga gis ko, gis ci ñun paste pas-pas ba nga ñëw yow it nga ñëw ànd ko liggéey boobee. Kon Mbàkke ñu ngi lay ñaanal liggéey bi yàlla na ko suñu borom gën di nangu, ndax nangu na ko, waaye nag sañ nañ mu koy dolli, ndax ndolleen kat ku ne sañ na koo ñaan, ndax sëñ bi kat li fi ne ba bi mu fi jógee dañ noon ñaan dolli. Kon ñi ngi ñaan ndam loo am yàlla na nga ko jéggi ba am yeneen ndam, ba am yeneen ndam, ba sëriñ bi da ko gisee ci yenn xasida yi buy bind sax am na yoo xam ne day jéggulu suñu borom, waaye xam nga lu muy jéggulu mooy martaba ba mu toll woon daaw, ren ji daa toll boo xam ne soxlaatul bee, nga xam ne ñun day mel ni ñun ñu defal lu su borom di aay, mais sëñ Tuubaa mos a def lu muy aay. Saa boo gisee muy jéggulu rek mooy daa martaba toll, boo xoolee ak ba mu toll woon ca at male day seexlu bële sax far, loolu rek moo waral muy jéggulu suñu borom. Kon Mbàkke yow ñi ngi ñaan bu wéer wi déwénee martaba bi nga toll ñun ñëpp ñu bég, suñu xol sedd mu rëy lool, yàlla na nga ko seexlu nag, ndax amaat martaba ko gën a kawe. Sun soxna yu baax yi itam nag nga ñaanal leen te ndax ñoom kat ñi ngi roy ci ñoom, moo tax bi ñuy ñëwit ñu ànd ak ñoom ngir nit bu fekkee mënu def bàyyi ko war nga foo jëm yóbbaale ko. Muy soxna yi ahlu xasida yee nga xamante ni bu ci tuddee maam Faati Mbàkke mi nga xamante ni kat moom seen der la, yéen a ko bokk, kon day yóbbaale mboolem ñi mu àndal ñëpp nag. Kon Mbàkke ñi ngi lay ñaanal sun borom gën laa dëgëral, gën laa kattanal liggéey bii daal na nga xam ne saa buñ xëyee ñi ngi am mbégte ci ànd ngeen ko ànd ak yow. Bis bii ngay waajalet muy Sarsara gi, ndam loo ci masa am yàlla na doon asakay ndamul ren bi, barke Seexul Xadiim. Amuñu lu ñu war a tere ñun moom liñ fi jàng ci xasida ak nooru daarin, saytaane moom du ci am yoon, loolu moom bay moom sa xel daal ci moom soobe yàlla. Yàlla boo laaxa ndax it yóbbu ay nit itam yàlla bu fa kenn xuree ko, bu fa kenn wokku de nuyoo leen yóbboo na nga leen delloo si ci barke Seexul Xadiim. Ñi ngi sant bu baax sëñ Abo, ñi ngi doole mbégte bu baax, di la doole ñaanal, di la doole dëgëral,
Jël ma tuuti ma filmé, ma jël tableau bi ak soxna si ak tableau bi.
Xam ci Poroxaan boobu wéragut bi boobu ma nga nekk Dakar. Keroog booba ñi ngi daloon ci këru xasida ga ba ngay jaay benn keem bu 200. Booba ñu manqué woon ca kër ga, booba dama la ko wax nga mas man ko fàttaliku 20 000. Keroog keem booba nga am nga ci 60 000, mu ngi fay moom ñu may dégg fekke woon na ko.
Yaakaar naa bu sa xel demee booba yaa yoroon micro bi daal di ne kemb gerte laay jaay, dama koy jaayante benn kemb bu ne 200, 60,000 ca jamono booba. Yàgg na booba. Kon yàgg nga am ndam ci Sëñ Tuubaa, yàlla na ndam yi gën di yokk barki Seexul Xadiim. Ñu ngi sant ñëpp. Xam naa jotaay bi Mbàkke ñu ngi koy tuub ba am la soxla bari, waaye mbooloo mi liñ ma waxoon ëpp na loolu. Waaye nag xam daal mbooloo maa ngi nii. Sëñ daam mit nga dolli koo ñaanal nag, ndax mag la moo xam ne lépp lu def bañ na ko ba ñun suñu liggéey bi dañoo jël Baye Fall bi féetal ko, mooy bu dee baax dañ ko naa yow yaa féetoo baax bi, ku ne xam ne baax moo gën a ci bis. Kon ku ne xam ne jëfi Baye Fall lay jëf. Kon nga dolli koo ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo kàttan ak mboolem magi daayira bi yëpp nag. Nga ñaanaloo tam mag ñi nga xam dañ fee nekkoon te jiitu, suñu borom gën leen a dool, ndax bis bi de man wér na ma ne Mbàkke loo ci ñaan suñu borom defal la ko. Kon daal ñi ngi nii. Ngërëma Sëñ Tuubaa daal leen mënta ñàkk, moo nuy jagal àdduna, moo nuy jagal àllaaxira. Nag nu ko ñaanal bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam.
Sama jëwriñ ji ne moom bañ a koy sonal lool wax ba.